Waaw, bisimilah, asalaamaaleykum mbokk yi, maa leen nuyuwaat bu baax a baax. Tey nag ma indi leen njëriñ bu ama am solo, moo baat bi ñuy wax tamtaka tey jay sun muhammadaalun kam sala xasaxin ab saalo. Lii bu si nekk 41 fois nga koy liggéey. Maanaam baat bi ñuy wax tamtaka tey jay sun muhammadaalun njëriñ kese la, tey njëriñam mënoo ko wutal limite. Boroom xam-xam yi déglu vidéo bi danañ xam ne baat bi njëriñ kese la. Am na lim yoo koy sikar, wallaahi aaju boo mënta am Yàlla dina ko faj si lu gaaw a gaaw gaaw sax. Xam naa dinaa si ñëw yéen par texte, c'est que njëriñam moom xajul sax si lii may wax. Dama si indi benn as tuut rek may leen si. Képp koo xam ne bëgg nga Yàlla ubbi say buntu wërsëg, say mbir di dox, ngay am alal, wallaay fexeel daf càngat bi. Mën nga ko bañ a wutal limite, utal siwo bu mag, jël lii def ko si. Saa bu la soobee nga sangu si, naan si. Tam takka te jee si Muhammad daalun 41 fois nga koy bind. Bind lii tamit kam sala xasaxin ab salo 41 fois, nga jël ko def ko si siwo, def si ndox. Heure bu la soobee nga sangu si, naan si. Wallahi say mbir dina dox dox boo xamante ni di nga mujj yéemu. Waaw, baat bi lii moom njëriñ la boo xamante ni jamono ji moom itteel na ñu bëree bëri. Képp koo xam ne bëgg nga Yàlla ubbi say buntu wërsëg, say mbir di dox, defal lii xool. Ñu leen ko baaxee yéen ñëpp. Asalaamaaleykum.